Xilaafa gi ci këru murit, ñaari jëmm yu mag yu tedd yoo xam ne dañoo toppante, waaye tamit dañoo toppalante. Dañoo bëgg a fàttali tuuti rek ci mbirum histoire, ci mbirum taarix. Dafa am jamono ci réewu tubaab yi, am ñoom lu ñu gëmoon ci seen gëm-gëm, ñu gëm ne nit ku ñuul Yàlla daf ko alal. Ñoom dañoo gëmoon loolu. Dafa am benn wéyjur ci ñoom bu tudd Cham. Waaye ji Cham la tudd. Waaye ji nag dafa génnoon këram, ñoom tubaab yi ñoom ñoo gëm loolu, ñoom ñoo koy nettali. Waaye ji dafa génnoon këram, tubaab la. Bi mu génnee këram daal di dem ci biti naan sàngara, naan sàngara, mujj gi mu màndi, di ñibbi këram, dindi ay yéreem yëpp. Waa mbedd mi génn di ko reetaan. Moom mi ngi amoon ñaari doom. Kenn ci doom ji, bi mu gisee baay ji simmi ko solatul yére, mu daw dugg ci kër gi, wut sër, woddu baay ji. Keneen ki doon reetaan baay ji, ànd ak waa mbedd mi di reetaan baay ji. Ñoom nag ci seeni gëm-gëm nee nañu ki nga xam ni moom moo dugg ci kër gi dem wuti sër woddu baay ji, kooku moo mujj nekk nit ku weex. Ki nga xam ne nag moo doon reetaan baay bi ànd ak waa mbedd mi di koy tooñ, kookoo mujj nekk nit ku ñuul. Ñu ni kon nit ku ñuul dafa mel ne dafa torox, te ku ko gën a toroxal rek gën a màgg ca Yàlla. Loolu moom moo indi ñu jóg ni kon nañu dem jël nit ñu ñuul ñi bundu xatal leen. Mu indi li ñuy wax esclavage, jënd ak jaay jaam ci benn jamono. Ñu jóge ci di jël ay nit ñu ñuul di leen jënd, yóbbu, di leen toroxal, di leen mbugal, parce que dañu jàpp ne rek nit ku ñuul moom Yàlla moo ko toroxal ba pare, kon luñ ko teg baax. Ñu nekk ci loolu di ci dox ba jamono ci réewu tubaab yi am ay borom xam-xam yu nga xam ne ràññeet nañ leen lool ci seen réew yooyu, daal di jàpp ni ñoom seen gëm-gëm boobu du lu wér. Mënuñu jàpp ni nit ku weex moom moo gën a kawe nit ku ñuul. Kon noonu ñuy toroxalee di ko mbugalee nit ku ñuul ñi, nañ ko bàyyi. Waaye bu ñu ko bàyyee nag, nañu jàppale nit ñu ñuul ñi. Li ñu leen jàppale mooy lan? Mooy léegi jàpp nañ ne nit ku ñuul du koo xam ne Yàlla moo ko toroxal, waaye dafa nekk ki nga xam ne amul civilisation, amul culture, amul aada, amul cosaan, gëmul Yàlla, gëmul dara. Léegi kon léegi bu ñu ko jël di ko def jaam, waaye dañu dem dëkkam. Bu ñu demee dëkk ba mu nekk, dëkk ba nga xam ne fa la soxee ko, ñu fexe ba changé ko, fexe ba soppi ko, ba gis-gisam daal di changé complètement, mu nekk nga xam ne daf ñuy jéem a toppandoo ñun nit ñu weex. Loolu moom mooy indi li ñuy wax colonisation. Tubaab yi daal di ñëw ci colonisation boobu, daal di ñëw ñun ñaari tànk la ñuy taxawee ci colonisation. Tànk bi njëkk mooy lépp luy koom-koom ci réewu nit ñi ñuul ñi dinañ ko jël yóbbu suñu réew. Lépp lu ñu fa fekk muy koom-koom dinañ ko jël yóbbu suñu réew. Bu ñu bayee ba pare, ñu jël la ñu bay yóbbu suñu réew. Bu ñu nappee, ñu jël la ñu napp yóbbu suñu réew. Bu ñu fa fekkee lu mel ni ay pétrole ak yu demee noonu, ñu jël lépp yóbbu suñu réew. Kon ñoom lépp li nga xam ne mooy koom-koom lu nekk ci réewu nit ñuul ñi, dañu taxawoon temm jël ko yóbbu seen réew. Mooy seen taxawaay bi njëkk. Taxawaay bi ci topp, ñu ni nañu fexe ba nit ñu ñuul ñi seen gëm-gëmu démb yeeg seen aada yeeg seen cosaan yi ñu toxal ko, daal di jël ñun suñu bos teg fa. Maanaam nañu fexe ba nit ku ñuul ci deram rek nekk lu ñuul, waaye lépp luy des ci moom dafay nekk loo xam ne dafa weex. Li ñu gëm lay gëm, suñu aada ak suñu cosaan lay gëm, maanaam daal dañ koy tàqali ko boppam. Loolu nag bi ñu jógee ci programme boobu, am ñi nga xam ne taxaw nañu xeex ak ñoom. Moom la ñuy wax les résistants armés. Ñi nga xam ne dañu jëloon ay armes, jël ay ngànnaay jàkkaarloo tubaab ci Afrique yëpp, mu ñoom Samori Touré, mu ay Béhanzin, muy ay Lat Dior fii ci Sénégal, muy ay Alboury Ndiaye, muy ay Ndiadiane, muy ay Maba Diakhou. Ñoom ñu daal di jël ay ngànnaay jàkkaarloo tubaab. Waaye nag ngànnaayu tubaab yi dafa ëppoon doole seen bos, ba nga xam ne ñoom ñëpp ci mujjantal ba tubaab bi daf leen mujj daan. Am nag ki nga xam ni dafa ne tubaab bi dafa am nooy xeexee ak moom. Comme dafa ñëw ak ngànnaay boo xam ne moom moo ëpp ngànnaay yi fi nekk, comme dafa ñëw ak programme bi nga xam ne moom mooy fexe ba nit ñu ñuul ñi tàqalikoog seen sago, tàqalikoog seen bopp, tàqalikoog seen aada ak seen cosaan ak seen gëm-gëm, daal di may topp. Tubaab boobu pour xeex ak moom, xel mooy xeex ak moom, xam-xam mooy xeex ak moom, pexe mooy xeex ak moom. Kooku nag nga xam ne moom moo taxaw temm daal ni damay xeex ak tubaab bi te du ma jël fetal, Du ma jël jaasi, du ma jël paaka, ci xam-xam laay xeex ak moom ak pexe, tënku lépp ci diine. Kooku moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba, noonu la taxawee di xeex ak tubaab bi. Ci kaw xeex boobu nga xam ne moom la jàkkaarloo woon ak tubaab bi, ñun ñëpp xam nañ ci ne tubaab bi dem na ba ni kii kat bu ma jógul ci ay mbiram dina ma yàqal li nga xam ne moom moo ma tax a jóg. Te wax naa ni li taxoon a jóg tubaab bi moom mooy jël koom-koom bi ak sori leen nit ñi seen àdduna, sori leen seen diine, seen aada ak seen cosaan. Tubaab bi ni kon kii daf maa nar a yàqal, naa ko pexeel man tamit. Pexe tubaab bi mooy jël ko sorale ko réew mi. Jéem nañ koo faat plusieurs fois, lu ne jéem nañ ko, jéem nañ koo gàttal, jël nañ ko toxal yóbbu Mauritanie, jël toxal yóbbu Gabon. Yàlla dafa def jamono ma dem Gabon, maa ngi ko doon nettali ci waxtaanu màggal gi. Ma dem Gabon ci université ba, fekk fa koo xam ne jàngalekat la ci université bu Gabon, nekk Gabon moom tamit. Waa ji dafa xaw a kéemaane parce que bi ñu gisee dafa ma ne: "Yow Sénégal nga jógee?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba?" Ma ne ko: "Am na lu ma ci xam." Mu ne ma: "Li mu bind lu ci bëri, fexe naa ba am ni ñu ko traduire, ni ñu ko traduire, ni ñu ko sottee ci tubaab ba ma jàng ci lu bëri li ma jot ci ay téere." Mu ni bi ma ko jàngee, mbir mi daf maa yéem ba léegi li may jàngal sama ndongo yépp mooy li Cheikh Ahmadou Bamba bind te ma xam. Moom ci boppam di Gabonais, mu ni ma, moom ci boppam di Gabonais, mu ni ma: "Man de li ma jàpp mooy man du ma jullit." Moom ci boppam nee na du ma jullit, nee na du ma catholique tamit, doo ma diine catholique. Li sama maam yi gëmoon laa gëm, muy ay xërëm ba léegi. Waaye nag moom waa jooju mooy wax, mu ni: "Waaye nag man murit laa." Ci waa jooju ma ne ko ñu toog waxtaan bi yàgg, ànd sax ma ak moom, moom moo ma yóbbu ca biir biir, ma ànd fa ak moom ci île ba. Ñu jóge fa dem ba Mayombe, man ak moom. Mu ni ma: "Lii de, lii ñu def jamono jooju ñu fi indi Serigne Touba, nit beneen boo fi indi jaarale ko ci yoon yii doon dund." Mu ni li doy waar mooy nan la nit bu normal, nit boo xam ne nit kese la, nan lañ ko mën a jëlee Libreville, Montagne 5, yóbbale ko ba île Wiir-Wiir. Man def naa trajet bi, gis naa ni mu mettee jamono ji te technique bi teg léegi la gën a xarala, ak façon bi nga xam ne moom lañ ko doon tëjee ak doon ko jéem a bundu xatale. Mu nekk nit bu nga xam ne daf ci dund survivre ba tey jii. Boo demee Gabon, nga dem Montagne 5, fekk fa jumaa Cheikh Ahmadou Bamba, fekk fa ay taalibe murid ñoo xam ne ñu ci bëri Moustapha la ñuy tuddee seen bopp, ñii Fadil Cheikh Fadilou Mbacké la ñuy tuddee seen bopp, ñii Abdou Lahad la ñuy tuddee seen bopp. Mu nekk lu nga xam ne dafa kéemaane lool. Kon tubaab bi dafa jógoon pour xeex képp ku nga xam ne dafa bëgg a yàqal ko loolu nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg. Am na ci nag ñi nga xam ne tubaab bi mujj na leen a fëkk. Dama ci lim kenn rek, duñ ko wax lu bari. Waa ji mi ngi tudd Bakary Diallo, Sénégalais la, bind benn téere bu tudd Force Bonté. Duñ koy wax lu bari nag, waaye li mu bind ci téere bi dafa ne bu dul woon ak tubaab yi ñu torox. Maanaam tubaab yi am na ñi nga xam ne mujj nañoo dem ba mujj leen a gañe. Am na ñi nga xam ne tubaab yi fëkk nañ leen, mujj nañ leen a gañe, dem nañu yàq leen, def leen ba ñu jàppee seen bopp ñoom ay tubaab. Loolu nag dafa am solo parce que tubaab bi bi mu tegee projet, bi mu tegee programme, li nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg, wax naa ko léegi, moom mooy fexe ba nit ñu ñuul ñi nekk nit ñu ñuul rek ci der, waaye lu nekk seen biir yëpp nekk lu weex. Loolu bu fekkee ne leerul rek, ci kanam tuuti doo mën a xam, doo mën a comprendre taxawaayu sëñ Fallou Mbacké ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Parce que bi ñu yeggee 1945, bi ñu demee 1945, ci la deuxième guerre mondiale jeex. Bi mu jeexee, adduna bi dañu jàppoon ni ci ni muy doxee dafa tënku woon ci ñaari bopp. Adduna bi dafa tënku woon ci ñaari bopp. Ñenn ñi nga xam ne ñoom lañ doon wax les communistes ak les socialistes, ñooñu Union soviétique moom moo leen jiite woon. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les libéraux, les capitalistes, ñooñu États-Unis moom moo leen jiite woon. Muy ñaari bopp yi nga xam ne adduna bi, bitim réew boo ko jëlee, ñoom ñoo tënk adduna bi. Waa Union soviétique ñi nga xam ne ay socialistes lañu, ñoom dañu jàpp ne ni ñuy doxalee suñu àdduna, Yàlla amu ci place. Ñoom dañoo jàpp ni tamit nañu fexe ba ci am réew, ba ci am pénc bu am ñenn ñoo xam ne dañoo am lépp ak ñi amul dara, lépp daal na ko nguur gi moom. Nga xam ni képp kuy liggéey rek, nguur gi ngay liggéeyal, baykat ba nguur gi lay liggéeyal, sàmmkat ba nguur gi lay liggéeyal, kay liggéey ca usine ba nguur ba lay liggéeyal, kay jàngale nguur gi, lépp daal nguur gi mooy moom lépp. Doomu aadama amul droit ni lii maa ko moom, Amoo droit fàggu say mbiru bopp daal ni ci mbirum koom-koom lii maa ko moom, ndax lépp luy koom-koom rek nguur gee ko moom. Ñoom loolu la ñu gëmoon, mooy socialiste yi, mooy communiste yi. Daal di jàkkaarloog ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy libéraux yi, capitalistes, mooy waa États-Unis, waa France ak waa Angleterre. Ñoom dañoo gëm ni nit ku ne war ngaa mën a fàggu say yëfu bopp. Te bu ñu toogee ci pénc bi, am ñoo xam ne dañoo am lu bëri, am ñoo xam ne amuñu dara. Ñi amul dara dañoo war a jàpp ni rek ñoom ñoo góorgóorlu ba am dara. Ñoom sax dañu jàpp ni dimbali ñooñu sax war nañ koo seetaat, parce que xëy na ñoom ñoo yaafu seen yaafu su bopp ba amuñu dara. Ñaari bopp yooyu ñoom ñoo tënkoon àdduna bi deuxième guerre mondiale di jeex, muy 1945. Ñaar ñooñu am na jamono yi nga xam ni xaw nañu daje ci ay xeex, problème mu Corée, problème mu Cuba, diggante États-Unis ak Union soviétique, 1945. Mais 1945 boobu, bu fekkee ni ñun ñëpp seetlu nañ ko, ci la sëñ Fallou Mbacké egsi ci xilaafa gi. Moom mooy jamono yooyu nga xam ne nit ñi jàppoon nañ ni àdduna bi l'islam amu ci place. Ñaari bopp ñoo ko ŋànk, muy communisme ak socialisme, Union soviétique jiite ko, muy capitalisme ak libéralisme, États-Unis jiite ko. L'islam moom kenn tudd ko ci. Ci jamono jooju nag la sëñ Fallou Mbacké agsi. Sëñ Fallou, boo ko seetloo ci xilaafa, daf ci am jamono bi nga xam ne mi ngi fi nekk moom ak tubaab bi, 1945 ba 1960, mi ngi fi nekk moom ak tubaab bi. 1960 ñu jël suñu indépendance ba 1968.
Sama bopp micro mi ngi ne.
Mais jamono yooyu boo ko dee xool, 1945 ba 1960, tubaab bi moom moo fi nekk, tubaab bi moom moo ni woon, moom moo yor lépp, moom moo jiite réewu Sénégal, moom mooy wax fi nga xam ne fa la ñuy jaar, nit ñi di fa jaarale seen bopp. Mais lépp nag, ni ma ko waxee léegi, tënku ci fexe ba sorele nit ñi seen diine. Sëñ Fallou continuer liggéey bi nga xam ni moom la magam Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké tàmbale ginnaaw bi Serigne Touba wàcce liggéey. Continuer ci liggéey boobu, moom mooy taxaw jàkkaarloo tubaab yi, fexe ba lépp li nga xam ne mooy ay ngëneel, mooy ay baax, moom mooy diine gën a taxaw te tubaab bi bañ koo yàq, tubaab bi bañ a yàq lool. Maanaam fexe ba nga xam ne daal dinañu aar, dinañu yiir njaboot yi ba tubaab bi yàq-yàqoom yooyu, gàkkoom gàkkoom yooyu du mën a laal njaboot yi. Sëñ Fallou taxaw ci loolu 1945 ba 1960, Sénégal jot indépendance. Mais loolu dafa am importance parce que Sénégal bi mu jotee indépendance am, dañu ne léegi ñoo moom suñu bopp. Mais bi ñu ne ñoo moom suñu bopp, moom suñu bopp bi dafa mel ni dafa xaw a des, dafa xaw a des ci ay fànn yu bëri. Parce que boo xoolee xaalis ba ñu doon jëfandikoo ci suñu jënd suñu jaay, xaalis la boo xam ne tubaab bi moom moo ñu ko fi bàyyi, ñu imposé ñu, ñu tënk ci suñu bopp. Boo dee xool école yi nga xam ni moom la ñuy jàngale ba jamono ji may wax ak yow, kàllaama tubaab la lañ koy jàngale. Gone yi nga xam ne ñu ngi ci école bi, lépp lu nga xam ne ma nga ci réewu tubaab bi, rawatina France, loolu la ñuy jàng ci école bi. Kon même bu fekkee ni ñun nee nañu moom nañu suñu bopp 1960, dafa mel ni tubaab bi ñu ngi continuer di fi nekk ba léegi. Mais li nga xam ne moom moo ci gën a doy waar mooy tubaab bi ba mu demee la fi gën a nekk, parce que ñun ci suñu wàllu bopp ñun ñoo mujj nekk suñu ay tubaabu bopp. Moo tax doo mën a comprendre pourquoi Sëñ Fallou am yenn taxawaay yi par rapport à Senghor benn période, parce que daf ci am ñi nga xam ne dañu soxla woon réew mi, dañu soxla woon ni dañoo soxla réew mi, fekk ne ñooñu maanaam jëloon tubaab sax teg leen ci moo doon tane, ndax programme tubaab bi lañ doon continuer. Moo tax may wax ni Serigne Fallou Mbacké ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàppale wuñu kenn, diine la ñu jàppale. Maanaam diine la ñu jàppale parce que dañoo comprendre ni am na ñi nga xam ni boo waxoon ci ñoom ñenn ñi seen taxawaay moom mooy taxawaayu jubloo nit ñi ci nasaraan bu fi indi, maanaam diine nasaraan, culture nasaraan, civilisation nasaraan. Waaye am na ci ñenn ñi nga xam ni taxawoon nañu temm ni ñun kat fi ñu nar a tënk suñu bopp moom mooy ci li nga xam ni mag yu sell yi moom la ñu bind bàyyi ci, moom la ñu jëf def bàyyi. Kon mu nekk li nga xam ne am na solo trop, parce que 1960 ba 1968 ñu moom suñu bopp, ba 1968, jamono ji nga xam ne Sëñ Fallou ci la wàcc liggéey, jamono boobu yëpp taxawaayam di jëm ci diine gën a jëm kanam, njaboot yi ñu aar leen, njaboot yi ñu protéger leen ci ñi nga xam ne dañuy yàq. Léegi nag nekkatul tubaab bi, léegi nit ñi ñuul ñi seen bopp ñoom ñoo am taxawaayu tubaab, ñoom ñoo am taxawaayu yàqu diine yi, ñoom ñoo am taxawaayu xëcc ñenn ñi yóbbu leen ci tubaab bi. Mu nekk nag xeex boo xam ni Serigne Fallou engagé na ko ba 1968 bi nga xam ne moom lay wàcc liggéey.
Mais même xeetu xeex boobu nga xam ne Sëñ Fallou moom la engagé, moom la Cheikh Abdou Lahad Mbacké continue, parce que 1968 dafa nekk jamono bu doy waar. 1968 dafa nekk jamono yi nga xam ne àdduna bi dafa nekk ci crise, àdduna bi dafa nekk ci crise 1968. Dama lay jox benn misaal rek. Gis nga xale yi tubaab 1968, xale yi nga xam ne ay tubaab lañu, surtout étudiants yi ñi daan jàng 1968, bañ daan génn ci mbedd bi, lañ daan woy mooy tere nañu ku tere. Loolu lañ daan woy, dañ daan woy ni tere nañu ku tere, ku tere, il est interdit d'interdire, tere nañu ku tere. Maanaam dañu bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex, bu ñu teree dara, nit ku nekk dañ ko may mu def lu ko neex. Mu doon nag jamono ji nga xam ni àdduna bi, réew yi nga xam ni ñoom ñoo nekk bitim réew, nekk na réew yi nga xam ni jaxasoo nañu trop, yàqu-yàqu yi sori woon na trop, doyoon na waar trop, jikko yi yàqu woon. Demoon nañu sax bañ naan nit lan moo koy wutaleeg mala, parce que dafa demoon ba jamono li nit ñi di def, mala yi sax duñ ko def jamono jooju. Bu ñu yeggee 1968 ba 1989, jamono ji nga xam ni ci la Cheikh Abdou Lahad wàcce liggéey, àdduna bi ni jikko yi yàqoo dafa doy waar. Ñi ñu nekk ci àdduna bi nga xam ne rawatina réewu tubaab yi, nangu nañu góor di sëy góor, dañuy dem ca maire ba mu defal leen seen certificat. Jigéen di sëy jigéen, dañuy dem ca maire ba mu defal leen certificat. Ñu dem ba weesu loolu, yegg ci nit di sëy ak doomu tubaab, maanaam doomu tubaab yi nga xam ne dañ koo yàtt. Tey jii boo demee ci réewu tubaab, di nga gis tubaab bu dem ci kuy yàtt, nit ki yàtt doomu tubaab, ni ko yàttal ma ku mel nii parce que damaa bëgg sëy moom. Mu yàttal la ku mel noonu, nga ànd ak moom ca magasin bi gën a cher, wutal koy yére, wutal koy prix, wutal koy dàll, dem ut këyit ni kii moom laay sëyee, mooy sama soxna. Bu ñu leen yéen lu leen dugal ci loola, mu ni li ñu dugal ci loola mooy wóolootuñu doomu aadama, wóolootuñu nit ñii la ñu wóolu, parce que ñii yoon bu ñu leen teg la ñuy jaar. Maanaam réew tubaab lañu dem ba réer. Paul Valéry mi nga xam ne borom xam-xam la, ñoom tubaab yi gëm ko lool. Paul Valéry mu ni ñun tubaab yi réer nañu, xamatuñu fu ñu jëm, réer nañu, xamatuñu fu ñu jëm. Dafa mel ni daal ñun léegi sànku nañu, mala yi sax ñoom ñu gën. Am ci ku ko jege lool ku tudd Philippe Couty, daal di sànkoo guñu jamono jooju. Philippe Couty dafa nekk borom xam-xam boo xam ne France la soxla ko. Daal di Paul Valéry da nga ni léegi sànku nañu, xamatuñu fu ñu jëm. Mu ni ko sànkoo guñu, am na fu ñu mën a jëm. Mu ñu ko waaye yow fan ngay wax ni fan lañ ko mën a jëm ci àdduna bi? Àdduna bi yàqu na léegi, doomu aadama lu mën a def sax dina ko def. Philippe Couty ni leen damaa bëgg a woo tubaab yëpp, damaa bëgg a woo àdduna bi yëpp, ñu bokk tënku suñu bopp, jublu dem Touba. Moom Philippe Couty moom mooy loolu, ñun ñëpp dañuy jublu dem Touba, yaakaar ni bu ñu fa jógee dinañu defarwaat, dinañu nekkaat ci nit, te dinañu sori yoonu bon bi nga xam ne moom la ñuy jaar tey. Jamono bi muy bind lool, moom Philippe Couty, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo nekkoon ci xilaafa. Mu ni moom Philippe Couty dafa ñëw Touba, dafa ñëw Sénégal, ñëw Touba. Mu ni dama jàngat bu baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké ni mu téewee njaboot bi, ni mu téewee kër. Mu ni dama cee gis nit ku dal, dama cee gis nit ku sori àdduna, dama cee gis nit ku nga xam ne li ko tax a jóg, programme am bu njëkk moom mooy defar jikko yi, moom mooy defar nit ñi, moom mooy tëggaat jikko yi, tëggaat nit ñi ba ñu nekk ay nit yu taaru, nit yu taaru, nit ñu taaru ci biir, nit ñi nga xam ne bu ñu génnee rek, bu ñu waxee, bu ñu jëfee, nga gis ni kii nit la, waaye du koo xam ni da ngay werante naan ndax moom mala ñoom ñoo nuroo wala yu demee noonu. Donc mu nekk programme bu nga xam ne 1968 ba 1989, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom mooy delluwaat ci nit ñi, defaraat nit ñi, taaralaat nit ñi, defaraat pénc mi, parce que yàqu-yàqu yi ñu ngi doon bëgg a bari, yàqu-yàqu yi ñu ngi doon bëgg a bari, surtout pour ci ko xam ni 1970, donc ñaari at bi mu commencé toog ci xilaafa gi, 1970, Sénégal, Afrique de l'Ouest yëpp ñi ngi doon commencé di dugg ci li tubaab bi wax cycle de sécheresse, maanaam taw bi na mu daan tawee daaw, nawet daal tooyatul woon, nit ñi xaw a lot, rawatina ñi nga xam ne ñu nekk ci biti kaw yi. Ñu ci bëri ndaw yi commencé daw dëkku kaw yi di wutali dëkku taax yi, rawatina Dakar. 1970 nit ndaw yi ñu ci bëri commencé jóge ci réew dëkku kaw yi di wutali réewu tubaab yi, réewu taax yi, rawatina Dakar. Tey jii boo ko defoon ci ab lim rek, Ndakaaru mooy région bi gën a tuuti ci Sénégal, 550 kilomètres carrés. Région Dakar moo gën a tuuti, waaye Dakar ci ay nit moo ëpp lim ci Sénégal bi, moo ëpp lim. 70 La nit ñi di tàmbali di daw di bàbbeeku wutali Dakar. Tey jii, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci ay wàññi, ñi ñuy wax statisticien, li ñu génnee mooy boo jëlee dëkk bu mel ni Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Kër Massar, ñeenti dëkk yooyu la fa nekk ci ay nit ñoo ko waa Gabon yëpp. Waa Gabon yëpp boo leen boolee 1 500 000 habitants. Ñeenti dëkk yooyu ma wax, Pikine, Rufisque, Guédiawaye, Kër Massar, 1 800 000 habitants. Boo jëlee Dakar ci ay lim, li fi nekk ci ay nit moo ko waa Mauritanie yëpp. Mauritanie yëpp boo ko boolee 3 millions habitants. Dakar fi mu toll nii ñu ngi wax 4 millions, 5 millions habitants. Waaw, yooyu mu nekk nit ñi nga xam ne daw nañu bàbbeeku jógee réewu kaw jubal si réewu taax. Loolu nag aussi tubaab bi pexeem la woon, parce que tubaab bi bi mu ñëwee, lépp li nga xam ne moo doon usine daf ko jël tax ko dëkk yi nga xam ne ñoo jege géej gi. Loolu plan tubaab bi la woon, plan la woon. Dafa jël lépp luy usine ak lépp loo nga xam ne ci mbirum koom-koom la def, mu def ko ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a jege géej gi, parce que après day yomb mu rawale ko jëmale réew, da koy dugal ci bato rek rawale jëmale réew. Moom moo tax boo ko dee xool ba Sénégal tey jii, lu ci ëpp ci ay mbirum koom-koom dëkk yi gën a jege géej gi la. Yi nga xam ne dañu sori géej gi, tubaab bi toppatoo ko. Waaw, moo tax it nit ñi bi sécheresse yi commencé, bi nawet bi bañatee tooy 1970, nit ñi ci bëri dañu daw wutali dëkk yi jege géej gi, rawatina Dakar. Loolu nag dafa indi ab jeexital, dafa am jeexital bu bari ci jikko yi, parce que nit ñi daw nañu, nekkatuñu ci réewu kaw, ñi ngi ci réewu taax yi. Dox daje moom moo fa am, dëkkuwaay bi xaw a doy waar, nit ñi commencé di soppeeku. Foofu dafa am taxawaay bi nga xam ne ki nga xam ne mooy njiit moom la war a taxaw, moom mooy taxawaayu delluwaat ci nit ñooñu, defaraat leen. Cheikh Abdou Lahad ci loolu la tënk liggéeyam, defaraat nit ñi. Mais beneen aspect bi nga xam ne am na ci solo trop mooy dañu dem jamono, dama leen waxoon ne sànq ne dafa am ñaari bopp yi nga xam ne ñaari bopp yi nga xam ne ñoo tënkoon àdduna bi, muy communisme, socialisme ak capitalisme, libéralisme, muy Union soviétique ak États-Unis. Bi ñu demee ba ay années 88, 89, Union soviétique ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon socialisme, communisme, ñooñu commencé ñàkk seen doole. Ku ñuy wax Gorbatchev nekkoon président Union soviétique, moom moo fa ñëw accident yi, moom gëmatul loolu, indi politique bu bees, mooy politique bi nga xam ne moom moo def jubale leen léegi ci Union, ci États-Unis. Donc 88 bi ma bëggee indi mooy 88, 89, 1988, 1989, adduna bi dafa mujj États-Unis ëpp ci doole, ñëpp daal di mujj tënk seen bopp ci li waa États-Unis, ci li Américains yi def. Ah, bi loolu amee nag, am ñetti borom xam-xam yu ñu ràññeeku ci àdduna bi yu nga xam ne am na lu ñu bind bàyyi. Kenn ki ngi tudd Samuel Huntington, mi ngi bind jamono yooyu Le Choc des civilisations. Keneen ki mi ngi tudd Francis Fukuyama, kooku mi ngi bind Et si l'histoire était libre. Keneen ki mi ngi tudd Marshall McLuhan, canadien la, kooku mi ngi bind Le monde comme village planétaire. Gis nga borom ñetti xam-xam yooyu, li ñu bind mooy léegi communisme, léegi socialisme féete na boor. Ñun Américains yi, ñun nit ñu weex ñi, léegi ñun ñoo moom àdduna bi, lu ñu neex lañ koy doxal. Ñu ngi leen def leen naan boo leen daanelee seen benn noon, am na beneen noon bu taxaw. Ñu leen beneen noon boobu kan la? Ñu ni jullit yi la. Ñu ni ah, kon nag léegi ñun nit ñu weex suñu taxawaay ci àdduna bi mooy nekk xeex diine l'islam, parce que mooy suñu noon. Ñu leen waaw, léegi nan ngeen di def ba xeex diine l'islam boobu? Samuel Huntington ni yomb na, du ñun ñooy taxaw jàkkaarloog jullit yi, waaye dañuy jaar ci jullit yi pour xeex jullit yi. Maanaam ci ñenn ci ñoom la ñuy jaar pour xeex ak jullit yi. Nañu fexe ba jullit yi ñu yàq seen jikko, nañ leen def naankatu sàngara, nañ leen def tuxkatu yàmba, nañ leen def koo xam ne ay maños lañu, foo leen fekk ñu ngi yore ay armes di xeex. Nañu fexe ba gàkkal leen, ba yàq diine l'islam complètement, bu ko defee ñun ñu toog. Loolu boo ko comprendre, doo mën a comprendre action Cheikh Abdou Lahad Mbacké période bi muy nekk ci xilaafa bi, parce que période am moom mooy comprendre woon na ni loolu mi ngi ñëw ëllëg te dañ koo war a xeex balaa muy agsi. Moom mooy li mu taxawoon ni nañu delluwaat ci nit ñi balaa lële di ñëw, nañu defaraat nit ñi, nañu tabaxaat nit ñi, nañu ñagaat tool bi, nañu gën a taxawal penc bi, nañu gën a taaral nit ñi, defar leen ba nga xam ni lépp lu jóge bitim réew di ñaaw ñaaw, di ñaawteef bu nga xam ne dafay yàq diine, dafay yàq nit ñi, bu ñëwee dina fekk ñooñu fees dell ba dootul mën ci ñoom dara. Dañuy nettali ni Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam, shérif bi daf ko seet si, taalibe bi defaral ko ataaya, shérif bi du naan. Ñu ne ko lu tax naanoo?
Mu ni ndax ki defar ataaya ji nitu safara moo tax naan. Ñu teg ci at shérif ba ñëwaat, ka ko ataayaloon daaw ataayalaat ko ren, shérif ba naan. Ñu ni ko lu tax nga naan? Mu ni ndax ki defar ataaya ji ren nitu àjjana la. Ñu ko Cheikh Ahmadou Bamba de nit ku nekk ak moom daaw ba ren continuer di nekk nitu safara, nitu àjjana rek la mën a nekk. Li ci donc ëpp solo ci jàngale bi fii moom mooy defar bi nga xam ni moom la ñu war a defar nit ki, jikko yi nga xam ne moom la ñu war a def ci nit ki, waaj bi nga xam ne moom la ñu war a waajal nit ki ba nga xam ne dafay fees dell, du lu yomb moom mooy jóge fële yàq ko jëmale ko ci feneen fi nga xam ni moom mooy yoon wi nga xam ni moom la tubaab yi bëgg a xàll, muy yoon wu dindi diine complètement ci àdduna bi. Li leen tax a jóg ñoom tubaab yi mooy yoon woo xam ni day génne complètement diine ci àdduna bi. Laïcité bi ñuy wax mooy loolu. Laïcité bi tubaab yi di yëkkati ba ci kaw, foo dem ci dëkk tubaab yi ñun la laïcité, laïcité, laïcité. Boo ko dee tuuti ci wolof, parce que amul wolof yi amuñu xëy na kàllaama bi nga xam ne moom mooy tekki laïcité ci boppam. Waaye laïcité mooy rek ci gàttal, ci ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu Yàlla nekk ci. Loolu mooy laïcité, ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu Yàlla bu ci nekk, bu fi kenn wax waxi diine, ni ñuy doxalee suñu àdduna, loolu moom mooy laïcité. Maanaam loolu tubaab yi yëkkati façon bi ni ñu ko gisee ak ni ñu ko bëgg a doxalee mooy dañu fexe ba diine ñu ñàkkal ko doole, ñàkkal ko fayda, gàttal ko, gàttal ñu ci diine. Mais tubaab yi bi ñu jubloo ci loolu la ñu commencé tënku ci ay problème. Tey jii jamono ji ñuy wax ak yéen, tubaab yi ñu ngi nekk ci situation bu ñuy wax crise financière. Dañu dem ba économie àdduna bi yëpp nekk ci ay problème, nekk ci ay difficulté, nekk ci ay jafe-jafe. Ba tubaab yi, maa ngi doon wax ak waxtaan ak léegi Serigne Cheikh Mbacké, ba tubaab yi mujj gi léegi dañu xool finance islamique. Comme ñun dañu dem ba suñu finance conventionnelle bi ñu amoon, ni ñu doon doxalee suñu banque ak suñu koom-koom mënatul dox. Ñi ngi léegi ci crise, mënatuñu continuer. Tubaab yi léegi nañu làmb jullit yi ñoom ni ñuy doxalee seen finance. Doonte dañuy xeex jullit yi, waaye nag dafa mel ni ca ñoom am na ci lenn lu baax lu nga xam ne mën nañ ko jël, mooy ni ñuy doxalee seen koom-koom, parce que ñoom xamuñu riba bi demee noonu. Alors man leen loolu ñi nga xam ne dañuy jublu ci finance islamique, bu ñu ñëwoon ci Cheikh Ahmadou Bamba dinañ ko fekk lu mu taataan ci téere islam, bind ko ci mbirum koom-koom yi nga xam ne buñ ci tënkee seen bopp dinañu génn ci guute gi nga xam ne moom la ñu dugg tey jii. Muy dellu ci rek li Philippe Couty bindoon. Philippe Couty moom, balaa Philippe Couty di bind sax, am na ku ci ko tudd Bruce O'Brien. Moom dafa ñoom, maanaam tubaab yi dañu mujj yéeme, dañu mënuñu comprendre 1929 àdduna bi yëpp nekk ci crise, àdduna bi yëpp, la crise économique de 1929. Jamono jooju murid yi di def ay liggéey yu nga xam ne ak ay moyens yu nga xam ne xamuñu fan lañ ko jël. Maanaam loolu nit bu normal mënul loolu, mënul def loolu. Mais boo leen laajee lépp, dañ naan lépp ñu ngi ko teg ci ab gëm, lépp ñu ngi ko teg ci pas-pas. Parce que chantier bi njëkk te Serigne Fallou Mbacké comprendre woon ko bu baax a baax, jëfee ko, wane ko, wax ko tamit. Cheikh Abdou Lahad Mbacké comprendre ko bu baax a baax, jëfee ko, wax ko, wane ko. Chantier bi njëkk nekkul woon defari raay, nekkul woon defari tali, nekkul woon defari monument, nekkul woon defar leneen. Chantier bi njëkk moo nekkoon tabax nit ñi, te ci loolu la ñu tegoon seen tànk, mooy tabax nit ñi. Ay chef de chantier lañu, parce que def nañ ci ñoom loo xam ni doy na sëkk pour defar nit nu mu gën a taaroo. Donc seen programme tënku woon ci loolu ñoom ñaar seen xilaafa. Conclusion bi ñu ciy mën a tiré, foofu laay tëralee wax ji. Conclusion bi ñu ci mën a tënk mooy tey jii buñ nee àdduna bi jaxasoo na, àdduna bi bëri na ay ñaawteef yu fi nekk, ku ne xam na ñaawteef yi bëri na ci àdduna bi, yàqu-yàqu yi bëri na ci àdduna bi. Wax naa sànq ni boo demee yenn dëkk yi dafay jafe sax nga mën a ràññeete nit ak mala, yàqu-yàqu yi bari na. Royuwaay yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jox nit ñi nekkatul royuwaay yu gën. Royuwaay yi ñu bëgg a jox nit ñi nekkatul royuwaay yu gën. Dama doon waxtaan ak ay xale yu ndaw, 9 ans, 10 ans, 11 ans. Kenn ci ñoom ni ma: ñun de ki ñuy jàngal mooy suñu maître, daf ñuy wax bés bu ne na ngeen jub, dee leen wax dëgg, na ngeen yiw. Xale boobu ni ma dafa mel ni ki may jàngal dafa juum, ndax li may wax ni ma dee leen mel noonu, dee leen jub, dee leen yiw, dee leen wax dëgg, ñi koy def yëpp amuñu dara. Ñi nga xam ne ñooy def safaan ba ñoo yor. Moom xale bi moom moo loolu. Muy moom mii di maître bi ñuy jàngal loolu, moom ci boppam a njëkk a torox ñëpp, ndax ci ginnaaw car rapide yi lay toog daw waxtu wu jot. Waaye ñi nga xam ne bés bu nekk du ñu wax dëgg, du ñu def lu rafet, Ñooñu ñoom ñoo yor ay 4x4 yu rafet, ñooñu ñoom ñoo yor lépp. Mu ni kon xëy na maître ba dafa juum. Moom mu ni ma xale boobu, mu ni ma Zidane ci boppam, Zidane mooy footballkat boobu nekk France, nee na ba muy jóge ci benn équipe bu tudd Juventus de Turin, maanaam Italie, daal di dem ci beneen équipe bu tudd Real Madrid, maanaam Espagne, lañ ko fay ci 2 at, 2 at yow football lañ ko ca fay. Jàngalekat bu nekk ci Sénégal ci daara yu ndaw yi nekk volontaire war naa liggéey 1833 ans pour am li Zidane am ci 2 at. Mu ni kon kii daf may tardeel, na ma ba ma football wala ma bëri wala ma way wala ma fecc. Pour wan leen rek ne royuwaay yi àdduna bi tey jii bëgg a jox ndaw yi, muy feeñ ci ay film, muy feeñ ci lu ne, du royuwaay bu baax. Bu ko defee dafa mel ni kon il faut ñu delluwaat ci jàngale Cheikh Amadou Bamba, il faut ñu delluwaat ci jàngalo Cheikh Fallilou Mbacké ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké, parce que seen jàngale yëpp ñu ngi delluwaat ci nit ki. Dañu defaraat nit ki, bu ñu wàccee yoon boobu rek dugal suñu bopp ci ay problème. Te tey jii moo tax àdduna bi am ay problème yu dul jeex, koom-koom doxul, mbirum culture, aada ak cosaan waxatuñu lu ci jëm, nit ñi ñu ngi rayante ci seen biir. Boo demee yenn réew yi, li nga fay dégg sax ci ay ñaawteef, kersa mayewul nit war koo wax ci yenn jataay yu mel nii. Doy na waar, ñaawteef yoo xam ni doy na waar lool. Bu ñu lay wax da nga naan lii ndax nit mën na ko def. Kon nag yaakaar naa ni li Philippe Pouty tubaab boobu waxoon jamono bi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo nekkoon ci xilaafa gi, Philippe Pouty loolu mu bindoon mooy àdduna bi fi mu toll nii ñu ngi ci guuta, tubaab yi réer nañu, xamatuñ fu ñu jublu, tegtal naa leen yoon. Ñu ni ko yoon boobu mooy fan? Mu ni yoon boobu mooy Touba. Kon yaakaar naa ni tey jii waruñu am benn complexe. Xam nga bu ñuy wax tey jii négritude, dañuy jàngale négritude ci école bi. Négritude maanaam ñi nga xam ni ñoo gën a yëkkati deru nit ku ñuul. Buñ koy wax tey jii ci livre yi ñuy bind, dañ naan Booker Washington, dañ naan Léon Gontran Damas, dañ naan Webb Dubois, dañ naan Aimé Césaire, dañ naan Léopold Sédar Senghor. Ñooñu ñoom ñoo bind yëkkati der bu ñuul. Waaye nag nañu reconnaître ni ñooñu balaa ñuy ñëw àdduna, am na koo xam ne dañ koo tëj ci prison, këyit yu ñaaw la daan binde, daa ko mu amoon problème. Kooka bind na ni nit ku ñuul amul benn complexe bu mu am jëmale ko ci nit ku weex, parce que Yàlla moom moo ko yëkkati, moo ko darajaal. Kooku Cheikh Amadou Bamba la tudd. Donc nañ ko du dire que amul benn lu war a tax waruñu mën a nangu jàngale. Am na benn jamono Canadien yi doon organiser benn colloque ci ni ñuy téewee organisation, ni ñuy jiitee ay nit. Canadien yi ñi fi njëkk a bind ci ni ñuy jiitee ay nit, ay Taylor la, ay Fayol la, Max Weber la, Elton Mayo la, Douglas McGregor la, wax seen ay borom xam-xam yu bëri. Man leen lan la ñu wax? Ñu ni dañoo wax ni boo bëggee jiite nit, da nga koy teg ci ay valeur, da nga koy teg ci ay jikko yu rafet, da nga koy tegtal, da nga koy wan yow ci sa wàllu bopp, boo nga xam ni bu la toppandoo lu rafet rek lay def. Ñu ni ñooñu loolu la ñu
Dañuy yàq li ñuy filmé léegi fii du yoon.
Ñu ni ñooñu loolu la ñu bind. Dañoo bind ni dañu jàngale ni boo bëggee jiite mbooloo te nga mbooloo moom nga bëgg ñu def lu baax, da nga leen di teg ci jikko yu rafet, da ngay def ba yow li ngay def bés bu ne buñ ci xoolee lu rafet rek la ñuy def. Ñu ni ñooñu ñooy borom xam-xam yu mag. Man leen ñooñu yan jamono la ñuy dund? Ñu may wax ay 2000, ay 1980 yu kenn xamul. Man leen balaay boobu boo jàngee Masaalikul Jinaan di nga gis Cheikh Amadou Bamba bind ci lu ëpp loolu fuuf, wane ne ki nga xam ne moom mooy njiit nan la war a taxawee ci biir askan bi, bind ci xam-xam ak sàkku téefam nan la ki ndaw bi nga xam ne day sàkku xam-xam nan la war a taxawee, wane njiit nan la war a taxawee ci njabootam. Donc muy loo xam ne ñoom tubaab yi, heureusement léegi de plus en plus tubaab yi seen xel mi ngi ubbeeku ci loolu. Ñi ngi ne ñun kat dafa mel ni ñu ngi bëgg a daal. Bu fekkee ni dañoo bëgg a defarwaat, bu fekkee ni dañoo bëgg a nekk nit dëgg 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 dëgg, benn yoon rek moom moo fi am ci àdduna. Bu ñu am benn complexe, bu ñu am benn rëy, nañu jublu ca yoon woowu. Dañu maa wax ne waxtaan wi dafa am ñi nga xam ne ñi ngi koy teewlu te nekk ci internet bi, muy ñoo xam ne dégguñu wolof, que baaxoon na loolu ñu jéem koo tënk tuuti ci nasaraan bi, bu ko defee ñu nekk ñi nga xam ne ay tubaab lañu te di ko teewlu, ñu mën cee for tuuti. Mu wax ko rek ci 2 minutes, xëy na 3 minutes.